Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Sy dina Moussa Sidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. En route vers le 31 décembre, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwël, mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la, combat boo xamante ni Ndiaye Production nga xamante ne bu tëggee bu neex, bu créé bu neex, su waxee mu neex, le promoteur numéro 1. Yéen amateurs yéen ko jox. À chaque fois nañu gis day innové. 31 décembre, date historique boo xamante ni mbër yu mag yi ñoo ci doon bëre. Tey nag ñaari mbër yi am chance bi pour bëre ci, moo tax mu nekk combat boo xamante ni ñu ngi koy xaar. Mais di ci nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy mafia bi, ku ci mel ni Baye Jiri Tarkinda borom Italie, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, ndax gis nañ tamit ni muy sonnee si Ndiaye Production, gis nañ ni muy sonnee ci Kewel Info. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, nekk koo xamante ni franchement mooy suñu parrain, moom la ñu mën a wax, parce que mi ñuy gëstu, dañuy conseiller, nekk suñu bokk bëgg nag ki nga xamante ne moom mooy suñu patron. Di ci gërëm Amdi Moustapha, waa groupe Ndiaye Production bi yëpp, ku lim doo matal, ndax boo waxee kii rek di nga, mais gars yi ñu jégal ma ko, ñoom Fallou Bamba El Capo, ah ñi fa nekk ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, ndax gis nañ ñi ngeen di jàppale bu baax a baax. Di leen wax incha Allah dinañ def lu ñu mën ak lu ñu mënul, rien que pour vous faire plaisir. Caatu Ngéwël borom Yoof, Caatu Ngéwël borom gaal gi, Caatu Ngéwël borom fecc mu neex mi, mu am combat bu doy waar, combat mafia ci le 31 décembre. Caat, maa ngi lay nuyu.
Yee Fatma, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa équipe bi nga àndal, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm suma ñaari waajur, di nuyu waa Yoof yëpp, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoof, Almadi, Tarawo, di jël nuyoo waa Yoof di ko teg si loxo xalifa général imam Doudou Laye, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal ba Abdoulaye Thiaw, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tas nu si barkeem, di nuyu Cheikh Mansour Diouf mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba, di nuyu Tiijaan yi, Xaadir yi, Ñaseen yi, bépp kilifa diina bu nekk Yoof ñu ngi lay nuyu. Di nuyu waale aussi sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Fall ibnu Maam Saliou Fall borom ngàcc, di nuyu sama doomu nday Baye Jili Tarkinda, di nuyu aussi sama doomu nday Canta, di ko ñaanal samedi Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy si kaw ñaaxarañ. Di la bëgge bu baax.
Aye yow.
Diop de tey ma jël sa bakken. Waaw, na ñëw taxaw dëggal boppam rek, incha Allah.
Waaw, yow ma ne aye rek nga naan Diop de tey.
Ainsi Diop de rek laay xalaat, xalaatuma keneen.
Diop de kese.
Kase.
Moom ngay topp de.
Waaw, moom laay topp fi ne. Moom rek laay topp, njool mi. Borom soow mi.
Yow looy tuddee borom soow mi naan ay njool mi de? Yow yaay borom lan, borom jëni?
Non, man maay doomu tuur bi.
Yaay doomu tuur bi.
Di mbayaar bi, waa.
Sa maam bi lan la la wax? Gis wala gisante goo leen yéen ñaar?
Sama maam, man sama maam. Waaw, man sama maam li may wax bari na. Man moom di ñaanal aussi sama benn maam, maam Pamba, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moo ma doon wax ñimel orwaar yi. Nee na góor day ñeme orwaar, mooy kuu yi.
Ah, moo tax Alioune Seye ne bu dëgër baa ngi ne woo koŋ day def effet.
Billaahi.
Ndax bi gisatuma kenn nga yóbbu ci ardo.
Déet. Man kañ gars yi moom ku ko ñi ma yóbbu ardo bari na de.
Mais Diop de danga ko mën a yóbbu dóor mu daal.
Non, Diop de moom li ma koy ñaan mooy na dëggal boppam.
Nga ni?
Dama koy noq bu ma dul, du ma moroomam sax. Dama koy noq.
Soo mi ngay waxal.
Wallaay dama koy noq, du ma sax moroomam.
Acca, Caatu Ngéwël, ñu gis nag wax dëgg Yàlla dañaan làmb waxu dëgg. Caatu Ngéwël dafa am fu mu commencé woon, ñëpp di ko xaar, mais à un moment donné mu xaw a chuté. Lan mooy problème Caatu Ngéwël? Bokkoon nga ci meilleur espoir yi, lan la lu xew?
Waa, gis nga àdduna moom moo bindoo noonu. Liggéey boo mën a gis, des fois yaa di woo yaa di baax.
Fële nan nekk ak sunu ay moroom, am ñoo xamante ni ñoo ñu jiitu, ñu ñëw wane sunu bopp, bàyyi leen fi. Mais dem nan ba tollu benn étape, bëri ñaari combat yoo xamante ni dafa xaw a jaxasoo. Mais nag li tubaab naan il faut reculer pour mieux sauter, loolu daa tax danoo xam lu bari, te daa tax sunu làmb instant yi toll ni daa am fu leer fu ñu ko teg. Ndax xam nga xelu xale rek, nekk xale, people bi topp la, ngay kërti kërti, doo xam fooy taxaw. Mais instant yi toll ni Fatma Dia, wallaahi neew ma dootuma daanootu si làmb, Yàlla moo yor ndam, waaye du ma def dara lu may daaneel, lu may loo xam ne damay am ndam rek laay def.
Caatu Ngéwél def ñaata combat?
Yeah, bëri naa 13 combats.
Ñaata victoire?
9 victoires, 3 défaites, benn sans verdict, yeah.
Sa combat bi nga jógee yaakaar
Maa Baba Jaxal.
Ak Baba Jaxal. Nga dugg duggaat.
Waaw.
Diop de borom soow mi. Lan moo la boole ak moom? Làmb coow la, wala da nga jàpp ne sa adversaire potentiel nga, wala da nga jàpp ne soo bëriwul tey di ngeen bëri suba?
Waaw, Diop de mbër la boo xamante ne dafa wane boppam, ñëw jël meilleure révélation, te instant yii toll ni làmb dafa toll foo xamante ni doonatul maas. Làmb coow rek la, te man ak moom amateur yi ñoo ko coow, mu taxaw quoi, billaahi, yeah.
Mu taxaw, ñu ne Caatu Ngéwél jël na espoir bu nekk ci yoon. Ci côté préparation bi ak Diop 2, mu des suma juumul 9 combats 9 victoires, ah, 9 combats 9 victoires, est-ce que loolu du risque ci yow?
Non, mënul doon risque. Man Diop 2 bis bu doonee si man risque, jaratul may bëre, man naa bàyyi làmb. Ndax tey jii Fatma Dia, làmb mooy li nga wax rek, làmb moo doy waar. Mais boo xoolee qualité adversaire yi ma bëreel, ñoo gën a të Diop 2 fuuf. Barki alxuraanu karim.
Ñi nga bëri ñoo gën a ko.
Fatma Dia, xoolal fi ma commencé, xoolal, da ngay xool sama parcours fi ma commencé quoi. Man booy xool, bëri naa ay combat yu bari, musuma bëri ak sama morom. Saa yu ma amee adversaire bu ñëwee stade bu si ma ko dan naan tay mu dee. Yow mi yàgg nga ma koo wax na maan yow Caatu Ngéwél, combat tay mu dee rek nga mën a génne, mais combat bu naan yaa man lu ëpp da nga koy ñàkk.
Combat tay bu dee day réussir si yow.
Kon nag Diop 2 du risque si man quoi. Waaw, maa ngi ko dégg démb mu ne moom bëri naa Diop 2 musul am adversaire bu am dayo bi ma am.
Moom nee na ñi mu bëreel ñoom ñoo gën a kii, ñoo gën a kii quoi. Nun la ko olof di waxee sax, maa dégg olof. Ñi nga bëreel daal ñoom ñoo gën a kii ka yow.
Pànk ka man.
Waaw, ñoo gën a pànk.
Waaw, yow yaa ngi si làmb.
Ñoo ëpp dayoo, waaw.
Yow yaa ngi si làmb, keneen ak keneen mu ngi si làmb. Diop 2 moom ci boppam ak ñi ko jege xam nañ ne ñu mu ngi door a am adversaire bu mel ni man. Ay mbër nag la doon bëreel. Mais man ñi ma bëreel am na ñoo xam ne ñoo gën a tàng Diop 2, ñoo ko man, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko gën a pare. Barki Seydina Muhammad. Fatma Dia, man sama premier combat, Petit Baboy, bi may bëreeg moom matuma 75 kilos. Bi may bëreeg moom moroomu ñoom mojja la. Sama deuxième combat, Bébé Diwaan, bi may bëreeg moom mooy 10e combat am. Bébé Diwaan booy musu ko fee jàpp, def ko ni mu ko def, forcé ko daan ko. Kilo mburu bu xam sa cosaan bi ñuy daje mu ngi tegle 4 KO, mu ñëw duma ko daan ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man dama Caatu Baay Paate bi ma koy daan. Nee na mooy idolam. Caatu Baay Paate bi ma koy daan ba pot ba arène daanuwul.
Moo njëkk daan Ada Fass.
Maa ko njëkk daan, benn defet la am si làmb, benn rek nga koy limal muy man. Xam nga ak ñeneen ak ñeneen. Diop de xëy na moom instant yii toll dafa tombé si piège bi rek.
Dafa tombé ci piège.
Waaw. Yàlla nag moo yor ndam, maa ngi ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam, mais wallahi Diop de du ma moroomam.
Doo moroomam ci cadre bëre wala ci cadre lan?
Maa ko man, maa ko ëpp fit, maa ko dàq bëre, te bu taxawee dëggal boppam ma duma ko.
Kon Diop day làqatu, yoru fit.
Fatma Dia, Diop 2, Diop 2 làmb, xam nga rek làmb léegi moo am nu muy doxee rek, mais wallahi Diop 2 du sax man ak moom. Comme ten, mais nag moom laa lekk avance am, te wallahi lazim li ma koy wax du ma ci teggi benn baat. Billahi wallahi taalaahi, le 31 fu mu teg tànk bu teggee ma teg fa.
Da nga naroon na delloo avance bi ndax combat bi dafa taxaw nag. Yéen ñii, yéen booy yi, xawma combat mafia la, xawma combat nandite la, xawma combat lan la. Da nga naroon delloo avance bi combat ba mu taxawee?
Non, non.
Amu yooyu ci war ay genre ruube, ay xeex ak i saaga.
Non, ay coow am na man, waaye man Fatma Dia, man si coow laa dëkk, man mbayaar laa. Man mbayaar laa, man mafia bi may fréquenté, maanaam dañuy toog léegi jote léegi àndaat léegi. Non, Fatma Dia, Fatma Dia, sérieux, barki Seydina Muhammad, man mii rek bu ma la bu maanaam tey ji am na sama yaram yoo xam ne bu ma la ko si wonoon ay cicatrices yoo xam ne man ak ñu ma àndal ñooy jote mu am, mais après bu jeexee day jeex. Kon man xam nga man ay affaire de làmb yi, làmb amul paaka, amul jaasi, amul dara. Man aw ma tiitukaay, wallahi lazim. Mais maa leen dégg nag ñoom ñu ngi wax.
Ñu ngi wax.
Mais ñoom ñoo ko fa am.
Ñoo ko fa am, yow amoo ko fa yow.
Non, ñoom ñoo ko fa am.
Waaw, parce que tamit dem nañ benn instant boo xam te ni seen gel yi sax dañ cee dugg. Naan di tey mafia yi ñëw, gelu Jóob doo waxee fii sànni gelu kii nu tudd gelu caatu ngi. Mais lan la yéen seen gel yi sax léegi dañoo dugg ci làmb ji, léegi làmb dafa amaat benn tournure ah.
Non, man sama gel yow sama gel du dugg si yooyu.
Mais am na seen gel yu ci dugg tur seen gel yaa ngi ci.
Non, lépp moom la rek, lépp kaam la. Man aw ma gel boo xamante ni sax nit ñi dinañ ko xam. Dëgg la, am naa gel nag, wax dëgg yàlla. Waaw, am naa gel wax dëgg, mais ay affaire de comme gel boo xamante ne day ñëw ci ay coowi làmb ak yooyu noonu.
Mais coowu làmb gel bi ci dugg lan la?
Non, gel Non, moom.
Yaay xuloo moom. Yow yaay xuloog moom, yow caatu géwél yow mii la.
Fatma Dia, baal tooj waay.
Non, yow yaay xuloog moom, yow yaay xuloog moom, yow yaay jàpp gelu jàmbur yi di loqati di xuloog ñoom, sa gel yi tamit ñëw di xul. Léegi combat bi nekkatul mbokk internet yi caatu géwél ak Diop doo, mais seen gel yi la.
Non.
Mais noo jotee kooku noonu yow?
Non, kooku jotewuñu dara. Xëy na damaa wax ak mbër mi, am lu ma wax mbër mi, xëy na moom mu gis boppam.
Yow fan nga def, nan nga def ba jël numéro?
Non, aw ma numéro, moom moo lijjanti sama numéro, message ma. Moom moo lijjanti sama numéro, message ma. Mais xam nga tey jii ku moom xar mi nga bàyyi gum gi.
Mais moom nee na nga bàyyi turam bi.
Déedéet, man waxuma tur, dama ne ku moom xar mi. Dama ne kan moo comme yow nga téye buumu xar, ma ñëw ne la xar mi nga téye ku ko moom rek nga bàyyi buum bi.
Ban xar nga téye?
Non, moom moo téye xar mi.
Yow loo ko wax?
Ku moom xar mi laa ko laaj, mu yaakaar ne sama xar la, xam naa da koo sàcc.
Yow loo ko wax?
Non, waxuma ko leneen.
Nee doo bàyyi turu jàmbur bi ngay dugal ci combat bëri lekk ko avance am avance Diop de nga lekk.
Non, man Diop de laay bëreel.
Wala moo tax ngay ni seen gel yi di xuloo seen naan di téye ak mafia ay Fallou Ndiaye, barke Seydina le 31 décembre.
Déedéet, man aw ma gel muy xuloo.
Diop de nee na kenn ku nekk na ñëw en couple ànd ak sa copine. Xam naa ne moom pétale yi foofu lañ koy taalee, ginaar yeeg yooyu noonu. Bu yeboo nag 31 décembre bi ah Fallou Ndiaye, ngir yàlla nga woo traiteur yi ñu defar ba mu baax, ndax en couple lay doon. Te ñii moom xam naa seen gel yi combat boobu man xale yi ca kaw laa jëm, yaag Mansour géré ci suuf.
Non, man maa invité Diop 2 le 31 décembre incha allah.
Mais léegi saagante yeeg yooyu.
Invité ndax le 31 décembre, Fatma Dia, bés la si biir bés yi.
Non, yéen date historique.
Non, sama bés la man.
Est-ce que xam nga ni date boobu ñan ñoo ko doon?
Est-ce que xam nga ni le 31 décembre mooy sama bés day?
Oh, kon gâteau bi bàyyi jiite da koy indi dagg ko foofu.
Diop 2 dama koy daan pare invité ko. Bés bi lu mu ko bés bi maanaam bésu bànneex la musa doon si man, te bésu bànneex lay musa doon si man.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci côté performance. Gis nañ Diop 2 dafa tegle ay victoire 9 combats ak kenn ku nekk nam la daanee. Est-ce que tey loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, non, champion la moom, wax dëgg yàlla. Lëg loo ko bañ bañ seedal ko mën a dawam. Mais tey jii nu ma la ko mën a Fatma Dia, gis nga fasu mbaam, fasu sareeta ko gën a gaaw de, dafa mel ne sareetu mbaam boog fasu ko gën a gaaw ah, mais fas oto ko gën a gaaw, mais oto avion ko gën a gaaw. Diop 2 ñu mu doon bëreel ay sareetu mbaam la noox yooyu noonu, moom oto la, man avion laa. Diop 2 maa ko dàq bëri fuuf, barki Seydina Muhammad. Du ma ne nag yàlla moo yor ndam, damay ñaan yàlla ndam, mais wallahi lazim, barki Seydina Muhammad, bu dee ku dàq bëre rek mooy am ndam, may am ndam. Ndoxtu bëre laa la wax, man bëre damay bëre te du ma jàpp. Man daan naa ay mbër ba taay musuma leen a jàpp. Diop 2 kan la daan te jaaw jaaroo ci wet gi wala mu jàpp la zongale la kase. Bërëm bariwul quoi, dafa am ay fort rek.
Mais gis nañ nag dafa yokk, macha allah.
Non, loolu amul benn problème. Diop 2 kañ, Diop 2 kañ yokkuwul fenn.
Ok, gisoo ko?
Non, Diop 2 corpulence am gënoon naa baax. Billaahi, démb bi ma ko seetaanee dama ne man Diop mi luy problème am, ndax Diop bi muy bëreeg jeex jàmm man si laa gën a sentir Diop.
Mais préparation bi des na dañoo kii.
Non, combat bi ñëw na. Diop 2 bi muy bëree jeex jàmm laa ko gën a sentir que instant bi quoi.
Mais dafa mel ne boo taxawee ñaar ngeen taxaw, est-ce que nekkul tamit Diop 2 yéen ñaar ci côté doole bi?
Non, Diop 2 bu ñu taxawee si taxawaay moo ma sut. Moo ma sut moom, waaw.
Luñ mën a xaar Caatu Ngéwél ci combat bi, xeex bëree wala bëre xeex? Parce que moom nee na buggul jàpp xeex ak yow ndax ndaanaan nga, nee na moom daf la bëgg a dóor ba nga tëdd.
Fatma Dia, Diop 2 billaay wallaay du xeex ak man.
Lan moo tax ngeen du xeex ak yow?
Wala bu xeexee ak man ñu for ko.
Moom nee na ngeen teg seen reliquat.
Loolu bàyyi jili démb woo na si Fallou Ndiaye. Aw ma dara lu ma ciy dellu ginnaaw. Sama reliquat ak reliquat am nañ ko jël teg ko. Barki alxuraanu karim. Wallahi azim, bu si dërëm des sama reliquat nan teg lépp. Pare naa de, Fatma Dia.
Xeex bu.
Ci cadre xeex bi muy wax.
Non, Diop de maa ko gën a pànk. Non, ay affaire de xeex moom, man maag Diop de loolu moom wax dëgg neex Yàlla. Xam nga booy xeex da ngay xeex ak sa moroom. Diop de du ma moroomam.
Kon dóor ba mu tëdd moom nee na yow.
Noqu. Noqu laa koy def.
Léegi bu la wooyee ci bëre bi nag?
Moo wooyee si bëre ñu bëre, man bëree bu ma woo gënal na ma, mais combat bi laa la wax. Diop de man ak moom làmb ji ak yi jaar yëpp. Fëlee ka ñu ñamante.
Règlement de compte.
Waaw, fëlee ka ñu ñamante.
Kenn ku ne xam sa morom lu muy saf.
Yeah, moom nag na pere xam ni combat bii nii man sama combat la.
Importance combat bi lan la, lu xew yow Diop de lan la la dund lu la mett loo xamante ni wala yàmbaa jim la tudd la tax?
Non, du loolu lépp. Xam nga lan mooy problème bi Fatma Dia? Mooy instant bi ñu toll nii, gis nga man sama àdduna dama bëgg dund ba sama yaay noo sama alal. Te man yaakaar naa ne tey jii ñaanu ma ko Yàlla, xaw ma tey la, xaw ma suba la. Man sama yaay bis bu noosul sama alal rek, man jàpp naa nit bu ma amee après sax damaa perte. Tey saa ñu toll nii damaa toll si war a am. Barki alxuraan, damaa toll si war a am. Te Diop de wallahi am nga bés. Barki Seydina Muhammad, am nga bés bu rëy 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 rëy. Façon bés bu ne jaar na fi, mais Fatma Dia bés bi bés la si biir bés yi.
Gis nañu booy wax xol ngay waxee ak détermination bi nga am, gëm-gëm bi lan la? Diop 2 daf la war daan wala da nga jàpp ne Diop 2 il faut nga corriger ko?
Non, damaa war a am. Damaa war a am te man yaakaaruma si lu dul làmb. Damaa war a am Fatma Dia, maa la koy wax man, maanaam man su ma dundee Yàlla bu may may Yàlla na ko sama yaay fekkee lépp. Man dama jàpp ni maanaam bis bu ma amoon sama ginnaaw yaay sax damaa perte. Te ñaanuma Yàlla dund boo xam ne dund perte lay doon.
D'accord, lan nga wax say supporters?
Samay supporters di leen ñaanal jàmm.
Day mobiliser de Diop 2.
Fatma Dia, le 31. Le 31 incha allah di nga xam ni mbayaar bee ñëw.
Ah, Diop 2 dafa mën a mobiliser, indi soow mi nag.
Non, le 30 Comme combat bi maanaam Diop 2 dafa am fu mu oo lébu yi moog waa këram.
ba këppee ko.
Ñoo ko sombi nan ko naan.
Wala woo wàll di bu leen bu ko jaxaseeg lébu yi nag lu mu wax.
Non, gars yi ñu ngi yow Fatma Dia yaa ngi si internet bi, ñëpp a ngi si internet bi, déggoo ñoom liñ sombi ñoom.
Lan lañ sombi ñoom?
Ay wax ju ñaaw, ay saaga, ay détails. Diop de bërki démb làmb bërki démb sama booyu ndaw ñoo ko jàpp di ko kalaate, ay xale. Ay booyo ko fekk stade, xale yu ndaw songu ko. Am na combat de, wallahi am na combat.
Ci biir ak ci biti.
Ci biir ak ci biti. Combat bi combat la boo xamante ne amul dara luy yomb. Man ñaanuma leen dara, boo leen ma jekkoo bu leen ma moy. Diop de bi su ma la jekkoo nga xam ni Sëñ Fallou, Sëñ Fallou. Li ma koy ñaan lenn rek laa koy ñaan, mu dëggal boppam. Ama sama kóol.
Allo, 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 Diop 2. Diop 2, mais Caatu Ngéwél lan nga ko def? Lan nga def Caatu Ngéwél?
Ko daan ko laa sekk ak moom de, incha allahu rabbi.
Nga ni?
Du ma ko daan ko laa sekk ak moom bu soobee Yàlla.
Nee na de billaahi lim la fi wax yëpp, Diop 2 am nga problème de.
Waaw, moom ku ne xam na ni wax la gën a mën a waxkat la.
Waxkat
boo waxee wàcc na.
Caat, Diop 2 ngi lan nga wax si ginnaaw?
Kii li ma koy ñaan mooy bés ba.
Ah.
Li muy wax na ko dëggal rek. Wallaahi bu dëggalee ma dóor ko mu daanu. Te dama koy duma, dama koy noq, duma moroomam.
Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak
Duma sa moroom, maa la man maa la gën a capable. Dan lay chargé te wallaahi boo taxawee dinaa la dóor dóor yu metti.
Waat ma jàmm.
Waaw.
Yaa di nga ne ko mbete koy wax ak benn loxo.
Mi ngi lay mi ngi.
Benn gis nga nit yor na benn loxo sax gën a agressif boroom ñaari loxo. Boroom ñaari loxo yor ragal, boroom benn loxo ko tene.
Mais yow yéen ñaar loo leen jotee?
Yow mbir yëpp yaa ci gën a, mbir yëpp yaa ci gën a
Koo xamante ne ay xale yu ndaw ko jàpp bërki démb stade di ko.
Mais Diop Mais Diop, lan nga def Caatu Ngéwél?
di ko kalaate.
Loo def Caatu Ngéwél?
Waaw, noo ko gis noonu.
Kooku samay maanaam samay rakki rakkaat la taxaw di jàkkaarloo di dóor.
Moom nee na ngeen teg seen reliquat yéen ñaar.
Wa
Moo ko teree neex, maa ko wax, moom waxuma ko de, man maa ko wax.
Reliquat bi laa la wax si yéen la tage de. Boo leen paree léegi ñu Fallou Ndiaye ñuy dégg, man moom bu fa sama dërëm des.
Booy li mu ko defee bëriwul, li mu ko defee bëriwul.
Waaw.
Li mu ko
Nga ni?
Tegal rek, booy teg nga teg, li fa dese bëriwul la.
Mais moom neen dafa am kenn ku bokk si yéen ku koy menacé de benn gel sa coroli.
Moo xam ne loolu problème am la.
Ah, wala loolu yëpp bataille psychologique la.
Moom ak ay corog, ay nijaay ak ay tante, loolu moom la, sama yoon new ci.
Wala loolu bataille psychologique la.
Mais li mu am noonu daal na ko teg.
Fatma Dia, li ma la waxoon laa lay àggaliwaat. Man Diop 2 bi ma gisoon contre jeex jàmm sax moo ma gënal Diop 2 bi ma gis démb.
Neen daf la gis rus.
Xoolal, 5 kilos sax mënu ko yëkkati, 5 kilos mënu ko yëkkati, 5 kilos.
Non, man sama problème mooy yaa jeex jàmm bi ma lay gis, barki alxuraan, da ngaa amoon corpulence boo xamante ni óor na ma ne dinañ bëre lu neex, mais li ma gis démb, booy barki yàlla entraîné woo baal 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 fomi.
Waaw, entraîné wu ma. Mais fexeel teg, fexeel teg.
Nee na entraîné woo nga lan day fo.
Billaay day fo, kii day nax ay nitam.
Nekk mu si.
Kii M3 la fa xew lépp xam naa ko.
Yow da ngaa dof.
Mais reliquat yi confirmé noonu rek dangeen koy teg.
Moom li mu fa dese bëriwul, na ko teg, li mu fa dese bëriwul.
Nee na dafa dese bariwul de, moom jaaxal.
Da ko teg.
Nee na nga teg reliquat bi, d'accord.
Pare naa, yàgg na.
Moom nee na pare na nag, Diop de bal jàmbur.
Teg boo tegul nga xool foo jëm. Voilà.
Mais Diop, kontaan naa ci yow.
On est ensemble, ñoo far.
Mansour, merci beaucoup. Mais yow nga ni Diop de entraîneur day nax ay supporters.
Non, li ma gisoon ak li ma gis bokkul quoi. Wallahi.
Moo tax nga ne yow kii dem am fu mu dem lëlu ji dem entraîné ji nga ne ko ay M3 ak ay.
Non, M3 la doon entraîné, M3 la mu fa newee xam naa ko bu baax.
Lan?
Sëñ Fallou Fatma Dia, kii maanaam man dama koo xam te xam ma kii viom laa xam, viom laa def nii.
Da koo tiyaame.
Man Kër Massar xam nga ni sama dëkk la.
Ku la wax Kër Massar la nekk?
M3 la ne woon Kër Massar.
Waaw, Kër Massar de yaa fa ñàkk.
Di nuyu waa Yëmbal nag bu baax, di bëggee waa Yëmbal, di bëggee ñi nga xamante ni samay nit la nekk Yëmbal, di leen wax ni ñoo ma gën a xam. Nee nañ booy bi dafa bari wax nag, booy bi daa commencé yëg succès. Non, ay waa Yëmbal xam nga.
Eh, yëgul benn succès, baal jaxase.
Nee nañ daa yëg succès.
Yëgul succès, baal jaxase.
Maa leen Gars yi waa di tàggatoo xam nga.
ngay tàggatoo. Waaye sa copine bi ngay wax ne ko da Émission bi.
Waaw, sama yaay la.
Fii la am. Yaa ngi ciy bàyyi xel.
Waaw, non, champion la moom, wax dëgg yàlla. Lëg loo ko bañ bañ seedal ko mën a dawam. Mais tey jii nu ma la ko mën a Fatma Dia, gis nga fasu mbaam, fasu sareeta ko gën a gaaw de, dafa mel ne sareetu mbaam boog fasu ko gën a gaaw, ah, mais fas oto ko gën a gaaw, mais oto avion ko gën a gaaw. Diop de ñu mu doon bëreel ay sareetu mbaam la noox yooyu noonu, moom oto la, man avion laa. Diop de maa ko dàq bëri fuuf, barki Seydina Muhammad. Du ma ne nag yàlla moo yor ndam, damay ñaan yàlla ndam, mais wallahi lazim, barki Seydina Muhammad, bu dee ku dàq bëre rek mooy am ndam, may am ndam. Ndoxtu bëre laa la wax, man bëre damay bëre te du ma jàpp. Man daan naa ay mbër ba taay musuma leen a jàpp. Diop de kan la daan te jaaw jaaroo ci wet gi wala mu jàpp la zongale la kase. Bërëm bariwul quoi, dafa am ay fort rek.
Mais gis nañ nag dafa yokk, macha Allah.
Non, loolu amul benn problème. Diop 2 kañ, Diop 2 kañ yokkuwul fenn.
Ok, gisoo ko.
Non, Diop 2 corpulence am gënoon naa baax. Billaahi, démb bi ma ko seetaanee dama ne man Diop mi luy problème am, ndax Diop bi muy bëreeg jeex jàmm man si laa gën a sentir Diop.
Mais préparation bi des na dañoo kii.
Non, combat bi ñëw na. Diop 2 bi muy bëree jeex jàmm laa ko gën a sentir que instant bi quoi.
Mais dafa mel ne boo taxawee ñaar ngeen taxaw, est-ce que nekkul tamit Diop 2 yéen ñaar ci côté doole bi?
Non, Diop 2 bu ñu taxawee si taxawaay moo ma sut. Moo ma sut moom, waaw.
Luñ mën a xaar Caatu Ngéwél ci combat bi, xeex bëree wala bëre xeex? Parce que moom nee na buggul jàpp xeex ak yow ndax ndaanaan nga, nee na moom dafa la bëgg a dóor ba nga tëdd.
Fatma Dia, Diop 2 billaay wallaay du xeex ak man.
Lan moo tax ngeen du xeex ak yow?
Wala bu xeexee ak man ñu for ko.
Moom nee na ngeen teg seen reliquat.
Loolu bàyyi jili démb woo na si Fallou Ndiaye. Aw ma dara lu ma ciy dellu ginnaaw. Sama reliquat ak reliquat am nañ ko jël teg ko. Barki alxuraanu karim. Wallahi azim, bu si dërëm des sama reliquat nan teg lépp. Pare naa de, Fatma Dia.
Xeex bu dee ci cadre xeex bi muy wax.
Non, Diop de maa ko gën a pànk. Non, ay affaire de xeex moom, man maag Diop de loolu moom wax dëgg neex yàlla. Xam nga booy xeex da ngay xeex ak sa moroom. Diop de du ma moroomam.
Kon dóor ba mu tëdd moom nee na yow.
Noqu.
Nga ni?
Noqu laa koy def.
Mais bu la wooyee ci bëre bi nag?
Moo wooyee si bëre ñu bëre, man bëree bu ma woo gënal na ma, mais combat bi laa la wax. Diop de man ak moom làmb ji ak yi jaar yëpp. Fëlee ka ñu ñamante.
Règlement de compte.
Waaw, fëlee ka ñu ñamante.
Kenn ku ne xam sa morom lu muy saf.
Yeah, moom nag na pere xam ni combat bii nii man sama combat la.
Importance combat bi lan la? Lu xew yow Diop de, lan la la dund lu la mett loo xamante ni wala yàmbaa jim la tudd la tax?
Non, du loolu lépp. Xam nga lan mooy problème bi, Fatma Dia? Mooy instant bi ñu toll nii, gis nga man sama àdduna dama bëgg dund ba sama yaay noo sama alal. Te man yaakaar naa ne tey jii ñaanu ma ko Yàlla, xaw ma tey la, xaw ma suba la. Man sama yaay bis bu noosul sama alal rek, man jàpp naa ni bu ma amee après sax damaa perte. Tey saa ñu toll nii damaa toll si war a am. Barki alxuraan, damaa toll si war a am. Te Diop de, wallahi am nga bés. Barki Seydina Muhammad, am nga bés bu rëy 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 rëy. Façon bés bu ne jaar na fi, mais Fatma Dia, bés bii bés la si biir bés yi.
Gis nañ ni booy wax xol ngay waxee ak détermination bi nga am, gëm-gëm bi lan la? Diop 2 daf la war daan wala da nga jàpp ne Diop 2 il faut nga corriger ko?
Non, damaa war a am, damaa war a am. Te man yaakaaruma si lu dul làmb. Damaa war a am, Fatma Dia, maa la koy wax. Man maanaam man su ma dundee, Yàlla bu may may, Yàlla na ko sama yaay fekkee lépp. Man dama jàpp ni maanaam bis bu ma amoon sama ginnaaw yaay sax damaa perte. Te ñaanuma Yàlla dundu boo xam ne dundu perte lay doon.
D'accord, lan nga wax say supporters?
Samay supporter di leen ñaanal jàmm.
Day mobiliser de, Diop 2.
Fatma Dia, le 31, le 31 incha Allah di nga xam ni mbayaar bee ñëw.
Ah, Diop 2 dafa mën a mobiliser, indi soow mi nag.
Non, le 30 Comme combat bi maanaam Diop 2 dafa am fu mu oo lébu yi moog waa këram.
ba këppee ko.
Ñoo ko sombi nan ko naan.
Wala woo wàll di bu leen bu ko jaxaseeg lébu yi nag, lu mu wax?
Non, gars yi ñu ngi yow Fatma Dia yaa ngi si internet bi, ñëpp a ngi si internet bi, déggoo ñoom liñ sombi ñoom.
Lan lañ sombi ñoom?
Ay wax ju ñaaw, ay saaga, ay détails. Diop de bërki démb làmb bërki démb sama booyu ndaw ñoo ko jàpp di ko kalaate, ay xale. Ay booyo ko fekk stade, xale yu ndaw songu ko. Am na combat de, wallahi am na combat.
Ci biir ak ci biti.
Ci biir ak ci biti. Combat bi combat la boo xamante ne amul dara luy yomb. Man ñaanuma leen dara, boo leen ma jekkoo bu leen ma moy. Diop de bi su ma la jekkoo nga xam ni Sëñ Fallou, Sëñ Fallou. Li ma koy ñaan lenn rek laa koy ñaan, mu dëggal boppam. Ama sama kool.
Allo, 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 Diop 2, Diop 2, mais Caatu Ngéwél lan nga ko def? Lan nga def Caatu Ngéwél?
Ko daan ko laa sekk ak moom de, incha Allahu rabbi.
Nga ni?
Du ma ko daan ko laa sekk ak moom bu soobee Yàlla.
Nee na de billaahi lim la fi wax yëpp, Diop 2 am nga problème de.
Waaw, moom ku ne xam na ni wax la gën a mën a wax kat la.
Wax kat.
Boo waxee wàcc na.
Caat, Diop 2 ngi, lan nga wax si ginnaaw?
Kii li ma koy ñaan mooy bés ba.
Ah.
Li muy wax na ko dëggal rek. Wallaahi bu dëggalee ma dóor ko mu daanu. Te dama koy duma, dama koy noq, du ma moroomam.
Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak
Du ma sa moroom, maa la man maa la gën a capable. Dan lay chargé te wallaahi boo taxawee dinaa la dóor dóor yu metti.
Waat ma
Waaw.
Yaa di nga nekk mbete koy wax ak benn loxo.
Mi ngi lay mi ngi.
Benn gis nga nit yor na benn loxo sax gën a agressif borom ñaari loxo. Borom ñaari loxo yor ragal, borom benn loxo ko tene.
Mais yow yéen ñaar loo leen jotee?
Yow mbir yëpp yaa ci gën a kat.
Koo xamante ne ay xale yu ndaw ko jàpp bërgi démb stade di ko di ko kalaate.
Mais Diop Mais Diop, lan nga def Caatu Ngéwél?
Ay xale lañ.
Loolu def Caatu Ngéwél?
Waaw, eh noo ko gis noonu.
Kooku samay maanaam samay rakki rakkaat la taxaw di jàkkaarloo di dóor.
Moom nee na ngeen teg seen reliquat yéen ñaar.
Wa
Boo ko teree neex, maa ko wax, moom waxuma ko de, man maa ko wax.
Reliquat bi laa la wax si yéen la tage de. Boo leen paree léegi ñu Fallou Ndiaye ñuy dégg, man moom bu fa sama dërëm des.
Booy li mu ko defee bëriwul, li mu ko defee bëriwul.
Waaw.
Li mu ko defee bëriwul.
Nga ni?
Teg rek booy teg nga teg, li mu ko defee bëriwul.
Mais moom neen dafa am kenn ku bokk si yéen ku koy menacé de benn gel sa coroli.
Moo xam de loolu problème am la.
Ah, wala loolu yëpp bataille psychologique la.
Moom ak ay coroog ay nijaay ak ay tante, loolu moom la, sama yoon new ci.
Wala loolu bataille psychologique la.
Fatma Dia, li ma la waxoon laa lay àggaliwaat. Man Diop 2 bi ma gisoon contre jeex jàmm sax moo ma gënal Diop 2 bi ma gis démb.
Nee daf la gis rus.
5 kilos sax mënu ko yëkkati, 5 kilos mënu ko yëkkati, 5 kilos.
Non, man sama problème mooy yaa jeex jàmm bi ma lay gis, barki alxuraan, da ngaa amoon corpulence boo xamante ni óor na ma ne dinañ bëre lu neex, mais li ma gis démb, booy, barki yàlla entraîné woo baal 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 fomi.
Waaw, entraîné wu ma.
Nee na entraîné woo nga lan day fo.
Billaay day fo, kii day nax ay nitam. Kii M3 la fa xew lépp xam naa ko.
Mais reliquat yi confirmé noonu rek dangeen koy teg. Nee na dafa dese bariwul de, moom jaaxal.
Da ko teg.
Nee na nga teg reliquat bi, d'accord.
Pare naa, yàgg na.
Moom nee na pare na nag. Diop de bal jàmbur.
Teg boo tegul nga xool foo jëm. Voilà.
Mais Diop, kontaan naa ci yow.
On est ensemble, ñoo far.
Mansour, merci beaucoup. Mais yow nga ni Diop de entraîneur day nax ay supporter.
Non, li ma gisoon ak li ma gis bokkul quoi. Wallahi.
Moo tax nga ne yow kii dem am fu mu dem lëlu ji dem entraîné ji nga ne ko ay M3 ak ay.
Non, M3 la doon entraîné, M3 la mu fa newee xam naa ko bu baax.
Lan?
Sëñ Fallou Fatma Dia, kii maanaam man dama koo xam te xam ma kii viom laa xam, viom laa def nii.
Da koo tiyaame.
Man Kër Massar xam nga ni sama dëkk la.
Ku la wax Kër Massar la nekk?
M3 la ne woon Kër Massar.
Waaw, Kër Massar de yaa fa ñaaj.
Di nuyu waa Yëmbal nag bu baax, di bëggee waa Yëmbal, di bëggee ñi nga xamante ni samay nit la nekk Yëmbal, di leen wax ni ñoo ma gën a xam. Nee nañ booy bi dafa bari wax nag, booy bi daa commencé yëg succès. Non, ay waa Yëmbal xam nga.
Eh, yëgul benn succès, baal jaxase.
Nee nañ daa yëg succès.
Yëgul succès, baal jaxase.
Maa leen Gars yi waa di tàggatoo xam nga.
ngay tàggatoo. Waaye sa copine bi ngay wax ne ko da Émission bi.
Waaw, sama yaay la.
Fii la am.
44 borom Paris Lyon, ah sama xaritu yaay ak Ahmeda sama nijaay aussi tamit borom Wakaam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di woo Eva bu baax, di woo Nday Mbacke, di woo Ndey Ndooy, xam nga Nafi Silla Cons, di woo sama xaritu yaay yëpp, di woo sama nijaay bu baax a baax, di woo Baye Jili Tarkinda, di ko woowaat moom mu ngi si, di ko gën a woo, di woo Mor bu Ada Fass, maa ngi koy woo, di laay, di woo laay bu Serigne Saliou, maa ngi koy woo bu baax a baax, di woo autorité Yoff yëpp xam nga, di woo ku si mel ni Ablaye Diouf Sarr, maa ngi koy woo si combat bu baax xam nga, di woo Ami Top, di woo monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, di woo képp koo xamante ni bëgg na pour ñëw jàppale ñu sunu làmb ji, ñu ngi lay woo bu baax, di woo mbayaar yi, di woo mafia yëpp nag, mafia yi, di woo waa ñaay, di woo mafia caali bi, di woo waa Baptise xam nga, di woo mafia nëngaañ bi, di woo mafia ndinaat bi, di woo waa Tongoor, képp koo xamante ne Yoof nga nekk di bëggee Caatu Ngéwél, ñu ngi lay woo si combat bi. Di wax autorité yi nag, combat bi leen rek lañ leen si sas, mooy ñu jëndal booy ay billets, billets yi lu mu gën a bari lu gën a baax, di wax ñu jëlal booy ay car, di wax monsieur le maire encore une fois Seydina Issa Laye Samb, ñun du dërëm buñ soxla, du fukki dërëm yuñ soxla, mais liñ soxla mooy booy yi am ay billets dem stade, ndax tey jii ñun ay mbër lañu yoo xamante ni tey jii làmb danoo bàyyi xel xam nga. Di woo waa Fere Yoff bu baax a baax, di ñaanal suñu waa ikiri nag, di ñaanal ku si mel ni Ablaye Diop ak Canta, dañuy bëre samedi xam nga. Canta moom depuis boobu ba léegi ñooy waajandoo sama combat yi jàll, ñooy waaj fii, ma ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal, fay ko xolam, may ko ndam lu seddu guy. Di ñaanal Ablaye Diop, yàlla na ko yàlla suturaal, fay ko xolam, may ko ndam lu seddu guy. Di ñaanal Sekk Ndaanaan sama doomu ndey, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla kattanal, may ko ndam lu seddu guy. Di ñaanal mbër géwél aussi tamit, day bëri le 30 décembre, di ko ñaanal ndam, di ñaanal Caatu Yoof ndam, di ko ñaanal kalaaf bi mu dugg tamit yàlla defal ko si jàmm ju baree baree bari. Di woo ñëpp, di béggee ñëpp, di tàllal ñëpp sama loxo, di wax ne ko Diop 2 bu yeexee ci yow la, bu gaawee ci yow la. Pare naa, barki alxuraanu karim, benn tànk du ma la ko teggil ginnaaw, te boo taxawee dinaa la dóor nga daanu incha allah.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, Combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.